Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Baye Fall bi, ñu ngi lay nuyu.
Soxna si, ñu ngi siyaar, na ngeen def?
Ñu ngi sant bu baax kay, alhamdulilah.
Man la sëñ Abdou Lahad, maa ngi wootee Dakar.
Sëñ Abdou Lahad.
Waaw, maa ngi Dakar. Yaa ngi ci jàmm?
Mbàkke Mbàkke.
Maa ngi siyaar ci plateau bi yëpp.
Ñu ngi delloo ziyaar bu baax. Da nga yëkkati kàddu gi tuuti, sëñ Abdou.
Ñu delloo ziar.
Ma ne maa ngi siyaar ñu nekk ci plateau bi ñëpp.
Ñu delloo ziar.
Jërëjëf, ñu ngi lay fay.
Di leen siyaar soxna Sos, maa ngi koy siyaar bu baax a baax, soxna Sos.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Jërëjëf. Yaa booy.
Maa ngi koy suivre bu baax a baax, ku neex la nag, macha Allah.
Merci beaucoup, merci.
Macha allah.
Damaa bëggoon a participer ci seen thème bu am solo bi.
Mhm.
Ñu ngi lay dégg.
Ah, ci xale yu ndaw yi nga xam ne dañoo bëgg foo comme ni ngeen koy waxee noonu.
Mhm.
Man nag li ma gën a jàpp ne moo koy waral mooy téléphone portable yi bokk na ci.
Mhm.
Billaahi, di ci
Mhm.
Bokk na ci li koy yokk daal.
seetaan lu kenn xamul.
Mhm.
Ndax man xale yu jigéen ñi, man damay romb ay xale yoo xam ay 8 ans da barke Yàlla ay 8 ans ñuy waxtaan yu mel noonu.
Dégg nga.
Barke Sëriñ Saliou Mbacke, ñuy waxtaan yu mel noonu.
Dégg nga.
Mhm.
Waaw.
Te àdduna ba muy baax,
Mhm.
da nga def xale bu jigéen wala xale bu góor bu dem am 30 at, pooju jigéen sax mënu koo tëg bët.
Mhm. Dëgg la de.
Te léegi am na léegi. Yéen nag moo waxtaan wax ngeen ba sonn, waaye li ngeen di wax nii, xale yi ko war a diglu sax duñu leen tal.
Mhm. Mhm.
Billaahi.
Na ngay diglu lu leneen.
Billaahi.
Waaye fi ñu toll nii jamono ji toll na foo xam ne affaire sexuel, sexe moom loolu c'est sujet tabu fii ci réew mi moom.
Sëñ Abdou Khadre, léegi ana taxawaayu ana taxawaayu waay jur yi ci ñiy jël teel a jël ay portable di ko jox seen doom yi?
Waaw.
Mhm.
Ah, loolu moo yàq dëkk bi.
Mhm.
C'est ça.
Ginnaaw parents yi ñoo war a éduquer seen i doom.
Mhm.
Ñooñu jël portable xëcc leen wifi.
Mhm.
Wifi kër goo dugg am na wifi léegi.
Billaay.
Mhm.
Dugg seen néeg tëju.
Mhm.
Di xool yu mel noonu, yooyu mel noonu kay boo ko faral di ko xool yu mel noonu kay man il faut mu am.
Mhm.
Billaay.
Lépp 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 ci waajur yi la, ci parents yi la.
Mhm.
Parents yi dañoo démissionné ci seeni doom. Ba pare bëgg seeni bëgg-bëgg doom ñu topp ko ba mu ëpp.
Mhm.
Effectivement.
Dàll yi ñuy sol ak yére yi ñuy sol. Bu njëkkoon ñun suñuy parents daw ñu xam dàll bu ñuy jëndal, ñoo dañuy dem marché rek jënd dàll ñëw andil la.
Billaay, doo xam sax te luñ la jëndal nga bëgg ko nag.
Léegi amoo sañ-sañ jëlal sa doom dàll bii wala dàll bii.
Léegi xale yi dañuy taamu.
Mhm.
Dañuy taamu yére bii wala yére bi, dañuy dugg ci internet bi gis benn dàll ni lii laa bëgg.
Mhm.
Ria nee na génération bi moo ko laaj.
Parents yi dañuy dox ba sonn, wër ba sonn, luñ ko mën di jënd dinañ ko jëndal te seeni doom.
Dëgg la de.
Ria nee na.
Allo?
Allo.
Waaw, ginnaaw nag suñuy doom moom moo ñu digal nag moom luñ
Man dama bëggoon a
Bàyyi gaal
am nañ ñu koy jël rek.
jaxasee moom.
Mais Ria nee na.
Waaw.
Nee na jamono jee ko laaj.
Waaw, kon kay jamono moo la laaj lii tamit moo andi lii.
génération.
Nee na génération bee ko laaj de, moom da loolu la wax.
Waaw, comme jamono moo laaj lii kay, kon kay yàqu-yàqu jamono ji yu mel noonu kay lii moo gën, kon kay
Non, pour dàll yi ak yére yi, c'est normal.
Non, moom dàll beeg daal
jërut ñu ci waxaat lu mel noonu.
Dama leen di jaxase.
ma leeral bala moo foog ne.
Waaw, comme jamono ko laaj kay,
Ah.
Ah.
jamono moo laaj lii tamit sexe, affaire sexe yi xale yi teel koo bëgg, teel koo gëm, di ko waxtaane. Kon kay nañ nangu jamono ko andi, kon jamono kay moom moo ko andi kon.
Léegi nag papa, dama lay leeralal.
Rafetul de.
Waaw.
Moom waxul ne sexualité jamono ji moo ko laaj, mais dafa ne yére yi ak dàll yeeg yooyu.
Yére yi ak dàll yi.
Waaw, moo andi loolu lii tamit.
Voilà.
Mhm.
Moo andi parce que yére yeeg dàll yeeg yi mel noonu, gis nga jamono noonu lay doxee.
Mhm.
Ginnaaw ñun loolu moo xewoon, andi na lii moo xew léegi, jamono ko laaj lii kay.
Mhm.
Jamono il faut jamono moom di andi lu bon, di andi lu baax.
Wallaahi wallaahi.
Lu andi.
Jërëjëf kon. Jërëjëf, dañ koy kontaanee bu baax a baax.
Macha allah. Mhm.
Ñeneen nit aussi ñu ngi ci ligne bi.
Mhm.
Souleymane mi ngi ma koy wax.
Mais nag génération bee ko laal de, parce que nag ku nekk ak sa jamono.
Léegi bëgg-bëgg yu bari yi, est-ce que taxul aussi sexualité précoce it daal di ñëw?
Non, pas bëgg-bëgg yu bari, ku nekk ak sa jamono. Xam nga kii jamonoom, yow sa jamono, jamono ak xale yii
Mhm.
Ñoo bokk génération nag.
di ñëw. Non, je te parle général, exemple laa la wax.
Mhm.
Ku nekk ak sa jamono, mais sa doom boo ko yaree, nga am nga xaritoog moom benn xaritoo boo xam ne yow di nga mun a vérifier téléphone am, nga mun a
Ok.
Surtout ça, surtout.
xam si lu muy dugg wala si lu mu dul génn.
Kon faute bi ci parents yi la aussi.
Mais si parents yi la, parce que da ngay gis dañuy jël téléphone bi jox ko seen doom.
Doo dox jàmm.
Xoolal, da ngay gis ñu toog ak seen doom nii, ñu nekk seen WhatsApp. Yow de ni ma sañse de rafet na oo takkaay, duñu toog sax ak seen doom loo xam ne 30 minutes wax ak ñoom, amuñu seen jot.
Dëgg la, amuñu seen jot. Xam nga tey jii maanaam
Am na parents yoo xam ne amuñu jot seen doom.
macha allah yaay, am nañu ci ñoo xamante ni nag damay xaw a rejoindre Ria, parce que am na ci ñoo xamante ni tey li ñu passé ca xew ba démb commenté ko moo leen gënal ñu waxtaan ak seen doom, te nag dañoo bari ay sujet tabou.
Mhm. Mais am na ci xale yoo xam ne, est-ce que xam nga ne nit dafa lëndëm?
Ok.
Si si.
Man mën naa yor jikko joo xam ne kenn du xam ban façon jikko laa yor ci àdduna.
Ok.
Am na ci ñoo xam ne ndox mu sedd muy baxali nen lañu.
Mën nañoo toj àdduna, doo ko xam ci ñoom. Nëbb dafa nekk ci seen deret.
Billaahi.
Jëlal kii.
Am na ku ci ligne, nekk ci ligne bi. Asalaamaaleykum. Yaa jëlal.
Maaleykum salaam.
Soxna si, nu tudd ak fooy wootee?
Madame Diallo.
Waaw, soxna Khady, nuyu naa la bu baax a baax a baax.
Maa ngi lay ziar, chérie.
Ndeysaan.
Gis nga, damay wax, gis nga àdduna. Sexualité. Jamono peut-être mën na soppi, wante kenn ku ci nekk sa buntu kër tournéegul na mu féete woon mu change. Xanaa nga changel ko sa bopp.
Dëgg la de.
Billaahi.
Li fi nekk démb moo fi nekk tey. Gis nga, ku nekk peut-être ak sa temps. Mais honneur kenn du ko bafoué.
Barke yonent bi.
Te sexualité dafa laal honneur. Gis nga, ñu baal ma tuuti, du jéggi thème bi sax, mais dañ koy wax. Boo dee sëy te amuloo li nga soxla dëgg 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 ci sa sexualité sax, dañ lay bafoué. Dëgg ci yëg sa bopp. Donc dafay nekk loo xamante ni honneuru nit la. Parce que kenn ku ci nekk moo la tax di daw, moo la tax di kurti kurti. Mais tey li nga nekk di fo, li nga nekk di daw, bu dem ñëw na, jigéen toog na te boppam am lu mu soxla, nga war ko koo jox dëgg. Mu ñëw joxuloo ko ko parce que lan? Salaamaaleykum, gëj a gise, yaa nga Ndar, yegg nga garage pour lan?
Dafa
Il y a beaucoup de choses ci masturbation lay jógee.
Dëgg la.
Donc mbir mi du alal, du dara, mais la communication bu ñu war a tooge waat waxtaan ak suñu njabootu bopp.
Te yaay sax loo ci xamul.
Tenir leen la vraie communication.
Dagguma la. Dagguma la sax, mais leneen li nga xamante ni xamoo ko ci mooy bu yàggee nga di ko tàmmal sa bopp, di nga dem ba dina am ay complications. Di nga dem ba pour très bien Satisfaction sax doo ko
Day dem ba góor mënu la satisfaire.
Pardon, dégguma la bu baax, ma chérie.
Dama ne loolu nga wax, non seulement da ngay rejoindre kon sunu thème bi, kon d'accord nga ne masturbation bokk na ci lii tax xale bi di teel a tàmm sexualité.
Xanaa
Mais bien sûr.
Léegi nag daf cee am Daf cee am leneen loo xamante ni tey bàyyiwuñ ko xel, parce que ki koy def du comprendre.
Ma chérie.
Mën na laa jural ay conséquences yoo xamante ni pour rek nit satisfaire la, bu dee góor ko koy def, jigéen satisfaire la, dina difficile.
Dem ba Nga nekk giwin. Kii dem nekk borom ñaari.
Très bien. Mi ngi noonu.
Xam nga lan la, ma chérie?
C'est ça.
Gis nga, ku ci bàyyiwul masturbation, vice la lay jural, vice. Tu seras vicieux ou bien vicieuse. Parce que la ngay nekk pour yow, loolu rek moo lay mën a satisfaire. Xadi xam na li ma koy wax.
Dëgg la.
Elle faisait des émissions thématiques. Mais da ngay gis koo xamante ne dafa naan carrément sama jëkkër jàkkaarloog moom di mballu moo ko dàqal mu defal ma lii.
Dëgg la.
Et elle ne dira pas le contraire. Parce que loolu la tàmm. Donc dañu toll foo xamante ni gis nga yar sa njaboot.
Waaw.
Du yaa juddu ci géléem nàmp ci mbaam.
Billahi.
Du defal lii wala laa, mais da ngay tenir sa doom communication. Gis nga les filles de 5 ans, 4 ans, li ñu xam ci jamono, des fois doom wax nga taf sa gémmiñ.
Billaay.
Ni kii âge bi mu toll
ñu ne dañ ko koo waxloo sax.
Tey kooku boo bu defee benn bêtise, boo jàppee pooj bi ba sa wey yi daje, dootu ko defati.
Maa la wax lii.
Nañu bàyyi yolomal bi. Te lépp dañ koy delloo waat ci éducation. Mënuñu fi nekk naan dañuy dawal doom. Doom bu ñëwee jox la xaalis nga ni parce que ndekete ma ngay def leneen. Bu joxewul boppam tamit, ndax li ma tàmm wax, ku joxe sa bopp looy dese. Yaa ngi dem di defal nit ki loo xamante ne dala ciy joxe xaalis, c'est de la prostitution déguisée.
Ñàkk gëm sa bopp.
Na xale yi téewaat, xoolaat seen bopp. Gis nga vie sexuelle bu seen, danga koy gis ba ci nit ki. Du màgget mukk.
Billaahi. Billahi.
Ngay jege sa nit di ko neex. Mu lay bége, génération bu ñëw nga maaseeg moom. Di dund sa dund te kenn du la fi bàyyi ngay wut dox mel ni ku dof. Wala di wàññi ay pota lampe wala ngay def leneen ak leneen. Na xale yi lijjantiwaat seen bopp.
Macha Allah. Macha Allah.
Vie sexuelle bu active da lay feebar loo, da lay màgget loo.
Billaahi. Billaahi.
Nañu maytu.
Mi ngi noonu.
Te desal li ñu dese téye seen bopp mooy jamono.
Jërëjëf. Jërëjëf, macha Allah.
Nekk leen ci jàmm waay.
Jërëjëf yaay, macha Allah, am na solo te pertinente na lool.
Madame Diallo.
Analyse bi nga xamante ni def na ko yaay madame Diallo, dama lay bàyyi nga commenté.
Xam nga xale yi, jamono ji ñu toll nii, Madame Diallo wax na ko.
Waaw.
Xale bu ci wax nga ne maga la wax lool.
Billaahi.
Da ngay gis xale yor téléphone am, dugg foo xamante ne ndeyam xamu ko, baayam xamu ko, mu def ko silencieux, di toj àdduna.
Dëgg la.
Billaay.
Te doo ci prêter attention. Pour yow sa doom demul fenn, fekk na dem na céng ba dikk jama.
Lay sëf.
Dem na mbaaw, jaar mbaaw, dem nu ñu koy waxatee, parcelle, jaar parcelle. Dem géejawaay, jóge géejawaay dem Pikine, jóge Pikine dem Thiès, jóge Thiès dem Ndar, jóge Ndar, te mi ngi toog fi mu toog. Pour lan? Bu ñu waxee nga ne sama doom demul fenn, boobu sa doom a ngi toj àdduna. Xanaa xamoon ne xale yi toog ci biir kër yi sax booy xool, ñoo gën a dangereux.
Ñoo gën a garaaw.
Si ndax doo leen ko foogee.
ñi nga xamante ne ñoo nekk ci biti.
Ñoom ñoom ñooy def dara, sa fit daal di dem.
Merci. Jërëjëf.
Sa fit na rës.
Jërëjëf.
Comme ni ko Adjaratou Sow di waxee.
Beneen bi ci boppam Madame Diallo waxaat na ko, muy da nga ciy gis paa bu nekk ak ay gune. Jàpp di jàpp seeni ween.
Waaw, foofu nag dañ fiy ñëw suba, ndax attouchement lañ ko tuddee.
Merci.
Teel a tàmmal xale bi. Li nga Waaw.
Attouche mooy touché. Ok, merci.
Di maanaam di laal ci yenn waay yaay yi lay def.
Jërëjëf.
Yow yaay yow yaay yi lay def.
Waaw. Ñëwal, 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 ñëwal.
Teel a jàpp xale bi di ko def yoo xamante ni wax dëgg yàlla di ko attouché.
Attouché.
Waaw.
Waaw.
Di ko uuf.
Waaw, uuf yooyu.
Léeg-léeg nga ne ko kaay ma jëndal la tàngal.
Bëgguma kuy uuf sama doom man.
Man
Loolu xale
ak tonton bi ci koñ bi Ak tonton bi ci koñ bi, ah, tey jii bu ñëwee jox la nga jënd tàngal, te li ci gën a garaaw te ñenn ñi di ko def, te man d'accord ma ba boo demoon tey ba amoo xaalis boo war a dem lijjanti ji say problème, ci kàttanu Yàlla dañ ko yóbbu suba, c'est vrai Souleymane.
ku uuf sama doom di ko wàccee.
Ah, mais yow ngay jël sa doom, ah, di ko yónni ci ay demal ma ci sa kër nijaay.
Mu may ma.
Mu may ma nangam.
Déedéet, du sa kër nijaay de, dangay
Yenn say xale bu góor, waaw, ci koñ bi nga nijaayoo ko.
Nijaayee romb.
Suba
Nga ne ko dawal ma gaaw.
Loolu paquet suba la, na nga ko daj.
Ah, 200 waaye dama nga ne sa nijaay.
Dégg nga.
Pour lan? Yaa ngi jàngal sa doom ñaan.
Ñàkk doylu.
Ñàkk doylu surtout.
Billaahi.
Ñàkk doylu.
Te moo fi am.
Am na mère yoo xam ne moom ñooy yàq seen doom yi.
Barki Sëñ Tuuba.
Parce que doyloowuñu. Yow sa jëkkër bu amee ceebu jën doo ko togg nga.
Léegi Souleymane nee na reportage ba nga defoon yemb na, kon mën nañ koo dem seetaani ji daal di ñëwaat.
Amee ndam la jëlal.
Alors Souleymane, bu fekkee baax na au niveau de la régie rek, ñu dem déglu li nga xam ne ñoom la aussi askan wi wax ci li nga xam.